Bokk ñu baax ñi, ñu baax ñi.
Montre yu baax ñooy bokk heure.
Montre yu baax ñoo bokk heure. Bara Gaye social.
Bara Gaye social ah.
Waaw, moom ak Baye Ciss nee na ñoo bokkoon même chambre.
Na samp Mbàkke, après mu ñëw jàppale ko.
Waaw, nee na nga samp Mbàkke na Bara Ciss, Bara Gaye l'homme social. Tribune yéene kaay nee nañ baykat yi wax fa dëgg neex Yàlla démb Thierno Diop nee na baykat yi dañu ko wayal ndaameloo siré.
Koy ndaameloo siré.
Jaam dëngul doxi na ma dëng.
Waaw, saamaan ëpp na.
Ëpp na loxo saay. Bul ma miin ba fàtte ñu.
Kóllëre ginnaaw lay féete.
Nee nañ ko waaji kóllëre ginnaaw lay féete nag. Ah.
Li la defal yëpp.
Nee na ko may ju loolu rek. Yow moom il faut ñu wayal la ndaameloo siré. Baykat yi wayal nañ ko ndaameloo siré.
Waaw.
Muy mouvement fipp jot na. Mais ba futtu la ñu def. Xëcc waa ji teg ko ci ban ne ko toogal. Ngoyaan bi wër ko. Ñu wayal ko ndaameloo siré.
Ñu fàtte ko ne kóllëre kat.
Ginnaaw lay féete.
Ginnaaw lay féete dëgg.
Xam nga ndaameloo siré way bi dafa neex.
Waaw.
Ah, ku ci xam sa ndey baa nga xam sa baay.
Boo waree réew.
Boo waree réew xam nga. Boo warte réew xam nga. Jaan dëngul doxi na ma dëng. Saamaan ëpp na.
Laxasaayu.
Bul ma miin ba fàtte ñu.
Kóllëre ginnaaw lay féete.
Très bien. Basirou Ba bu aar sunu moomeel nee na le premier ministre dit que la production de l'année dernière était chiffrée à moins de 600 000 tonnes dara ci gerte gi. Jamono joojee ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi As Mabouba nee na production gerte gi bu 2024 dépassé na 700 000 tonnes. Waa léegi ñun léegi.
100 000 de différence.
Waa léegi mu anamu 100 000 yooyu.
Waa léegi ban mooy chiffre bu baax bi kay ngay laaj.
Écart bi dafa rëy.
Cin fëqul bënul 100 000 gerte ne mes.
Écart bi dafa rëy.
Ban mooy chiffre bu baax bi?
Ñun xamuñu ñaata la daaw réellement.
Xamuñu.
Parce que base bi mooy da ngay xam Sonacos ñaata la jël.
Waaw.
Boo xamee lu Sonacos jël ba pare.
Waaw.
Ci ngay mën a xamee.
Waa léegi bu fekkee moom premier ministre nee na 600 000 tonnes gerte, ministre bi ne ko ëpp na 700 000.
Waaw.
Xanaa léegi wax ji nag tamit duñ ko coordonné. Accorder les violons bokk. Laata ñuy communiquer ku si nekk toog wax. Ah, nañ ko waxtaane. Alors que nous connaissons l'agriculture familiale et représentons donc 80% de la population, nous estimons qu'il nous faut un ministre qui nous respecte.
Mame Mbaye, ci affaire ambulant yi bi ñuy doog a falu, lu Ousmane Sonko waxoon ak lu ministre de l'Intérieur wax.
Waaw, nga dëgg nag.
Xam nga kii dafa dem cëng.
Ki dem
Ki dem ngaay.
Kii dem ngaay.
Ki ne yëgul.
Kii dem Waalo tàq. Kii dem Waalo jéeri.
Parfois nag wax ji xam nga coordination bi day des.
Kii dem Lambaay. Noonu lañ gouvernement bi noonu la mel. Mooy li laa lay wax tâtonnement expérimental mooy lamb daj. Xameewuñ jànj, xameewuñ joor.
Waa Mbundum barrage baykatu ceeb yi nee na ñu ngi leen di nuyu. Baykatu ceeb yi ñoom waa Mbundum ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñoom it ñu ngi ci ay jafe-jafe yu tar, baykatu ceeb yi kenn lebalatu leen.
Waaw, c'est vrai, parce que xam nga lii actuellement gerte gi moom moo aak ni koy xale yi di waxee.
Waaw.
Mais yeneen filières yi, jëlal manioc ak bu sunu xarit Assane Ndiaye, maire de Taïba Ndiaye. Jëlal waa filière riz yi. Vallée du fleuve ñu ngi ñaxtu.
Doy na waat de.
Bien sûr.
Sa Saloum.
Kaw gi
des femmes avortent dans les maisons à cause de la mévente de leur récolte. Yoruñu wéruñu.
Oui, c'est vrai.
Fatou Kiné Diané bu Malem Hodar moo ko wax.
Saloum bi métti.
Yoruñu.
Waay.
Yow amul liquidité, amul.
Amut, amut.
Ñi nee nañ ay bon yi kese.
Garaaw na de àll.
Baykat wax fa dëgg neex Yàlla bu yoree gerteem nag dem danaan jaay ñu fay ko ci saas si mu génn jaar sa marché ba jëndi ay ginaaram, jaar fee jënd ay yéreem, jaar fee jënd lu ko neex.
Defar këram ba mu baax.
Defar këram ba mu jekk.
Waaw.
Waaye ay bon yi kese te yow sa gerte dem na pour lan?
Man jamaay tournée bi war ko woon dagg de.
War dafa waroon continuer.
Non, surtout le bassin arachidier.
Jaar sa Kaolack.
Waaw, war na fa jaar de. Ba saa ba Touba xool.
Bu tourné te amul solution tamit.
Ah non, mu jaar fa gisal de.
Mu gisal boppam.
Parce que xam nga nee na ci discours bi àll bi neex na, nee na affaire bi àll dëkk bi. Kaw yi neex na.
Te bu mu fàtte ne ca kaw ga la jógee.
Damaa dégg ñaan président Abdou Diouf rek nga daan jox soleil boo xam ne bu baax bi ak soleil bu bon bi.
Bu bon bi.
Diomaye est-ce que du demal boppam xool.
Soleil bu baax ak soleil bu bon kay.
Baykat yi daal trahison la ñuy woote, ndaameloo siré boo xam ne rax na trahison ci dëkk kaw gi, lii la ñuy dund. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk nañ ci coow Softcare gii. Softcare engage des poursuites judiciaires contre Moussa Diallo et réaffirme la qualité de ses produits. Parce que Moussa Diallo mi moom mooy kii génnoon di wax ne am na sax daanaka malet yoo xam ne mi ngi doon doxantu. Moom bu ci nangu woon léegi tëj na gémmiñam. Waa Softcare nañ ko nag di nga ñëw andi preuve wax ñu lu leer. Jamono joojee yéenekaay bi nee na collectif de préavis de grève la ñu def. Grève yi nga xam ne maanaam déposé nañ ko sa ministère de la fonction publique, kayitu dànxaafu. Le secteur public et la santé dañu joxante loxo, mooy collectif syndicat yi li ëmb ñi liggéey ci administration bi ak waa santé. Nee nañu soo moytul février bii de banque yoxo lay doon de, dañuy paralyser secteur yi, moo xam administration bi ak santé bi. Dugal nañ seen kayitu dànxaafu di préavis de grève, nañ ci bàyyi xel bu baax. Yéenekaay bi dikk na également ci 146e appel bu Seydina Limamou Laye woote al Mahdi, nee nañ le 19 la jàpp 20.
C'est janvier. Ñun nag ñoo ngi koy waajal sa kër Mantulaay ci bundooy. Ñun xam nga ñun at mu jot fa la ñuy dem. Mantu moom appel am moom appel la ci appel yi.
Appelu ñëpp la.
Waaw, boobu moom bu leen ko tardé. Waaw, ñun foofu la ñu jëm. May nuyu bu baax sang bi Chérif Ibou Seyni Thiaw Laye. Waaw, sama xarit, sama sëriñ, sama xarit, sama soppe. Chérif Ibou Seyni Thiaw Laye sang bi. Walf Quotidien ñëw na, nee nañ nguur goo xam ne nii ba fa dëgg ay wax ju sew rek. Nguuruk wax ju sew. Lii la ñuy dund. Accusation de partisanerie et de mauvaise gestion. Waaye yéen a woote jub jubal jubbanti. Nguurug jub jubal jubbanti boo xam ne ñoom ci boppam ñoo naan yow juboo, kii naan jubbanti woo, kii naan fii kenn xamul. Mi ngi nii suspicion générale dans le pouvoir. Gii laan di fotoom. Guy Marius Sagna fan yi am na ku mu doon taal joxoñ baaraam de.
Waaw.
Mooy ki nekk
Moom problème mooy ñi muy joxoñ day di ciblé.
Ah, moom day ciblé. Ah, joxoñ ciblé lay def.
Di ciblé. Guy Marius day gis lu gën a garaaw lu ne weng mu teg ko fa.
Mu teg ko fa.
Am ñu mu sànni kii quoi xeer.
Donc joxoñ ciblé lay def.
Waaw, joxoñ ciblé.
Très bien. Ousmane Sonko tamit premier ministre.
Waaw.
Bassirou Diomaye Faye président. El Malick Ndiaye xaritu député bi xam na Diakité. Ba nga xam ne nee na am na benn cuisinier moom ka koy toggal sax 1 million la ñu koy fay. Fii la réew mi toll, réew moo xam ne matt mu tooy. Fii réew mi toll na, nee nañ boroom xam-xam yaa ngi dem de. Xale yaa ngi jël gaal gi di dem. Secteur privé national bi gaa ñi dem nañu. Ñun ba ñu gëjee gis Bougane Gueye Dany xaw ma kañ la, xaw ma ana ñu dafa jékki-jékki réer ci dëkk bi.
Seey na de.
Seey na de, ñun daf ñoo jékki-jékki rek abandonné nañu. Gueye Dany maam góor kenn xamul fu mu ne. Secteur privé bi fu mu nekk ñoom daw nañu ci sous région bi. Nee nañ fu mu nekk nag boroom xam-xam yi, jàngalekat yi, sa université daara koy chercheurs yi fu mu nekk ñoom ñoo roñ seen i bagage di dem. Waa kon réew mi ko fiy des. Nee nañ 57 enseignants sénégalais du supérieur recrutés en Guinée. Waa du sama xarit bi bokk ci professeur Ahmed Ndiaye, après il faut ma wala téléphone. Mooy professeur ba dàqoon kii élève si baccalauréat bi.
Waaw.
Boole classe salle bi la mu dàq leen. Ahmed sama gars ñoo bokkoon classe. Moom est-ce que bokk ci tamit?
Déedéet, bokk ci.
Professeur, il faut après ma wala Ahmed nga wax ma 57 enseignants ay sénégalais yu nekk supérieur dañ leen recruter sa Guinée. Ministère bi nag mer nañu. Mer nañu.
Mais lii nag boo gisee Mambay lu grave la souvent. Temps Abdou Diouf. Bu ñu naan ay ajustement structurel dëkk bi métti la suñu jàngalekat yi ba dem Gabon.
Ñu bëri dem.
Roñol ñu dem.
Surtout Gabon ak Côte d'Ivoire. Ak Côte d'Ivoire.
Si, ak Côte d'Ivoire.
Nee na ce départ massif nous dit une chose d'une simplicité bouleversante, bouleversante. Le Sénégal ne sait plus retenir ses enfants les plus brillants. Nos universités sont devenues des désespoirs.
Ah, ginaar du gis kuy bojj bojj di topp kuy Waaw.
Kuy taxani. Parce que tamit ku si nekk nag wax fa dëgg yaa moom sa cëggali guy. Ba ngay jàng kenn fayalu la. Ah, boo demee ba xam ne wax nga dëgg neex yàlla gisatoo sa bopp, sentiratoo sa bopp, doo dem fa nga sentir sa bopp. Ah, bumbul bañee làmbaay nangu kenn encouragé ko nag, waaye wax fa dëgg neex yàlla nag dafay xaw a doy waar. L'évidence yéen kaay Fonds pour l'habitat social dikk na si nanu ko yoree, waaye accusation Softcare daal dina ciy ñëw. Ñëw na également ci producteurs yi nga xam ne dañu coincé entre perte et stock invendu. Lii la ñuy dund. Dinaa ñëw ci suñu gaynde yi nga xam ne tey jii la ñuy dem ci moo suñu jongante bi, huitième de finale yi. Laas yéene kaay, pouvoir, trahison et ambition, la République piégée par les égos. Fu mu nekk nii nag ku nekkaa ngi taxaw di fëgg sa dënn, ñuy xool nag nu muy mujj, parce que ñoom ñu ngi ci 2029, ñii ñu ngi ci élection locale yi, ñii ñu ngi ci 2029. En attendant soxla sénégalais yi day stand by xaar, parce que nag gaa ñi waxaguñu loolu. Recrutement 59 universitaires yaa ngi ay sénégalais. La Guinée, nouvelle Eldorado. Fu mu nekk nii nag ils ont répondu à un appel à recrutement des autorités guinéennes. Ñu ngi roñ seen i bagages parce que ne dem foofee nga xam ne moo di sa Guinée ngir dóor waar. Vox Populi daal dinay dikk ci la plateforme paysanne, fipp jot na débal mer ba futu la ñu def. Nee nañu nag wax fa dëgg dëkkab doore fayoo koy tas. Reddition des comptes, la traque contrariée. L'enquête yéen kay andi photo Ousmane Sonko ci kanam. Nee na le premier ministre multiplie les sorties pour réclamer la reddition des comptes. Nee na wax fa dëgg opération goxi faw mu am. Ñuy jowaat la seen poos ak poos askan wi. Ousmane Sonko nee na faw mu am. Premier ministre nee na celui qui est fautif dans la mauvaise gestion des deniers publics devra se justifier devant la justice. Loolu la wax.
Loolu mooy géej am na ndox.
Waaw.
Loolu c'est un lieu commun, une évidence.
Waaw.
Oui, loolu kay taxul.
Waaw, léegi xanaa léegi affaire ASER bi nag war na leer.
Waaw.
Comme moo ko wax.
Affaire ONAS.
War na leer. Très bien. Affaire 5 milliards yi ñu fi joxee ñoo xam ne kenn xamul koppar fu mu jógee.
Très bien, yooyu yëpp war na leer.
Waaw, yooyu war na leer.
C'est ça loolu.
Le Peuple quotidien, Farba Ngom est en grand danger de mort. Adnas moo ko xamle, ex-président, ex-rapporteur du groupe de travail bu ONU sur la détention arbitraire bu Farba Ngom. Nee na li nañ ci wax, mi ngi ci Le Peuple quotidien. Nee na Farba nag, il faut ñu xoolaat ay mbiram. Justice équitable après les mots du président, l'épreuve de la cohérence. Lii week-end de Baba Aïdara, moom ba chaque week-end day def benn lecture ci tolluwaay ci actualité bi. Tey jii fii la génne moom Baba Aïdara ci Le Peuple quotidien. Yéen kaay bi daal dina ci dikkan. En relief, droits humains, Niger, diplomatie africaine, Dakar élève donc la voix pour Bazoum, un collectif international exige sa libération immédiate. Daanaka Dakar moom moo porté combat bi. L'Indépendant yéen kaay ñëw ci mobilisation des recettes budgétaires 2025. Douane sénégalaise def nañu nag performance historique, 1286,1 milliards daanaka la ñu jot a dajale. Réew mi nag li ñuy dajale ci ay milliards te ñun mënuñoo xam fu milliards yi di dugg. Loolu tamit nag wax fa dëgg. Écroué pour provocation à un crime ou un délit, apologie d'un crime ou délit, saltant pour Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye ba da doon wax, placé sous mandat de dépôt, il a été jugé devant le tribunal flagrant de Pikine Guédiawaye. Malgré ses regrets, excuses, le parquet a requis un an de prison ferme. Tey bàyyi leen saaga yi, bàyyi leen saaga yi. Sud Quotidien ñëw ci huitième de finale yi CAN 2025, Sénégal Soudan, c'est en jeu 16 heures la tey jii. Ñu nax crocodile yi la da gaynde contre. Waaw, ba jamono neexee nag, wax fa dëgg, gaynde nag moom mooy buuru àll. Xam nag mooy buuru ndox mi wala déet? Waaw nag moo nekkoon buuru àll. Odia fii la génn ay: avec l'achat de cette caisse, j'ai pris une vanne, tu t'es fait rouler, pas grave, on va ouvrir les lan, les vannes. Leer ni Dakar deux figures, ouf, je suis vanné te yàlla. Odia tey foofu la génne. Assane mu ngi leen di nuyu sa Gambie. Nee na good morning, big up Sen TV Sénégambia. Moom foofu la ñuy teewloo depuis Gambie. Mor doomu Ndar nee na nuyul ma sama ton Simon. Mor doomu Ndar, nuyu nañu la bu baax. Ayca, la n'a pas besoin des agriculteurs pour que nous irons en Guinée travailler là-bas si ceeb bi. Nee na ndax Guinée soxlawul baykati ceeb bi.
Mbaye Seye moom xanaa du dem de, professeur Mbaye Seye.
Ah non, du dem.
Professeur d'histoire géographie à Pikine.
Il faut, non, nañu toog nag. Waaw, fa dëgg neex yàlla.
Professeur Mbaye Seye, bul dem yow.
Bu ñëpp demee du baax. Waaw.
Boo paree nga xoolaat sa bureau bi.
Xoolaat bureau bi ah.
Waaw, Lamine Sène moom nee na nañ ko jox relation entre les régions.
Moom moo ne.
Waaw.
Non, assemblée générale boobu buñ koy tëgg, wax leen ma rek ma bañ a ñëw.
Moom mi ngi diggante Thiès, Diourbel, Touba, moom daal mi ngi wër.
Mooy relation.
Fatick. Waaw, moom nee na nañ ko jox relation entre les régions.
Entre régions. Waaw, loolu moom ma poste boobu gisaguñ ku mu koy xëccoo sax, loolu mën na ne. Ayca kon, bon week-end.
Mais bon week-end moo bay ba altine. Bu soobee sunu Waaw.
Incha Allah. Ayca la ca gën.